كن لي بجاه رسول الله يا وأهلي بكن دواما لدى عقدي وأقوالي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, ñoo ngi fii ci Jannatul Firdaws ci Thiès, di sancu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Mu sanc ko di fi jaamu Yàlla, di ko fi wéetal, waaye di fi liggéeyal sunu borom ci ay tool, waaye itam di fi yare ak a jàngale ak a tarbiye jëme ci sunu borom subhaanahu wa taala, te jaare ko ci njàngale Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mbokk yi, tey jii nag di dibeer 14 ci weeru novembre ci atum 2021, Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat am lu ko ñor lool, muy ndigal lu bàyyeekoo ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké, ginnaaw bi nga xamante ne woolu na Serigne bi, dénk ko liggéey bu am solo ci Touba Njaareem, di kër Serigne Saliou Mbacké. Liggéey bu na toll, Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké dénk ko jëmm ju tedd ji gi nga xam ne dundam yépp Serigne Saliou Mbacké la, ndax bi muy am 2 at la ko way juróom wu tedd wi di Serigne Amdi Moustapha al Karim gottee ci way juróom Soxna Aysatu Silla, jébbal ko Serigne Saliou Mbacké ne du fi des. Serigne Saliou Mbacké dénkaat ko Soxna Aysatu Silla, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Bi sëriñ bi di am 5 at ci Zahir, ci la Serigne Saliou Mbacké yónnee oto boppam, ñu jël si Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, mu ànd ak moom ca Got, ànd ak moom ca Lagan, ànd ak moom ca Xelkom. Diiru 13 at, Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat mës ta teqali ko ak Serigne Saliou Mbacké, ba bés Serigne Saliou Mbacké bind leetar boole kook Serigne Mbay Jaxate ci njaareem, ne ko soo demee nga ne Serigne Amdi Moustapha al Karim doomam ji mu duppee waajuram wu tedd wa di Cheikh Ahmadou Hajara Mbacké, lépp lu mu bëggoon ci Serigne Touba sunu borom defal na ko ko. Waaye Serigne Saliou Mbacké dellu seedewaat ci jëmm ji di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ci kanamu waajuram Serigne Amdi Moustapha al Karim, ne ko jëmm ji de fu mu jublu Serigne Touba jàppale ko. Digganteem ak Serigne Cheikh di diggante bu yàgg bu dëgër, ba tax na Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké saa yu wootee Xelkom jël ci cër bu lëw dénk ko jëmm ju tedd ji di Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Wëlbati ko kon dénkaat ko liggéey bii di yeesal daara ji di daaray Serigne Saliou Mbacké. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké woo njabootam, dénk leen, fàttali leen, soññ leen ci liggéey bi, ñëpp def ko yitte. Mbokku julli di mbokki taalibey groupe Maoul Hayaat communication, dibéer 14 ci weeru novembre ci atum 2021, ñu ànd ak yéen dëgtal leen soññeb Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, di ñaan sunu borom mu defal ñu dégg akuk topp, te ni ko sëriñ bi bëggee ñun ñëpp ñu laxasaayu jëfee ko noonu ba daje ca ngërëmal sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Bokki jullit yëpp, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, tey ñaan sunu borom boole nu jéggal. Di dellu di santaat Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci tawfiixam, ci ngëneelam, ci suturaam ci noonu. Moom mi nga xam ni lépp luñ tàmbali ci coobareem la, fu mu yamit ci coobareem la, ko eggale it ci coobareem la. Moom mi nu amal ci gannaaw ak ñàkk, bàyyee dinu fi te dinu tawfiixal ak xéewalal. Di ko ñaanal mu téyel nu boppam te dëgër na ci siraatal mustaqima, te musal nu ci ndog ak pakk ak musiba ak balaa, te bokk nu defalin mujj gu rafet. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi mooy ñaan Yàlla dolli ko xéewal, salaatu wasalaam, xéewal ak mucc ak mbooleem saxaaba yim àndaloon. Di jaajëfal Mawlaana Seyxinal Xadiim it, di ñaan sunu borom wommatal ko lépp lum ko tànnal. Di ñaan ki tooge ab jataayam Seex Muhammadul Muntaqa, sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, te yéeneem yépp mu jëf ci lu kawe njortam, te Yàlla defal ko ci tawfiq ak barke. Di nuyu ak siyaare ki tooge jataayub Sëriñ Saalix, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Sëriñ Saaliw. Di ñaan sunu borom fiq aw fanam lool te yokk ak wéram lool te yokk tawfiixam lool. Lépp loo xamante ni ngoor na ko ci xelam, di ko xalam, di ko bëgg, di ko yéene, Yàlla na ko ci Yàlla defal tawfiixi mu àggale ko na mu ko bëggee, ba sunu borom defal ko ci la kawe njortam. Bokki taalibe yi ak bokki jullit yépp nag, noo ngi leen di nuyu ak siyaare ak soppe yi ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di leen jot li ndigal lu bàyyi ko ci moom.
Ndigal li moo di kër Sëriñ Saalix gi nekk Touba, ñu di ko tudde Touba Njaareem, moom la am yéene yi nu yeesalaat béréb ba. Kon maa ngi ko yëgal bokki taalibe yépp, di ko yëgal soppe yépp, nu def ci sunu yitte, def ca sunu pas-pas, feeñal ci sunu yéene ba mel na ko sëriñ ba bëggee. Di ñaan sunu borom it ñu tàmbali ko ci bismillaahi, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamina, te daje cee ngërëmal sunu borom, daje cee ngërëmal yonent bi, daje cee ngërëmal sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa. Ki ñu jox ndigal lii ñu daje ci ak ngërëmam. Kon bokki taalibe yépp noo ngi leen ciy soññ te di leen ko yëgal. Day mel ni nag yitte ji seen yitte la, te feeñal ngeen ko lool, feeñalin woo xamante ni sax kawe na sunu njort ci wuy si gi ak ci jëf ji ci tàmbali bi. Ndax ba ngeen yëgee ni sama yitte la, yéen ñëpp ci ngeen ko def muy seen yitte, ba kenn ku ci nekk ci noonu tàmbali na feeñal yitteem ci jëf ji. Ba insha allahu tabaraka wa taala rafet nañ jotu ci ni ci biir semaine bi, xëy na lu weesu suba, matériel bi dina tàmbalee dem, muy li nga xamante ni mooy yéwénal liggéey ba. Liggéey ba nag la ca ëpp doole liggéeyub ciment la ak fer, muy liggéeyub tabax la, mooy la ca ëpp doole. Kilifa nag soo koy liggéeyal lu mel ni béréb ba muy féete, dana laaj liggéey ba buñ ko rattaxalee ba mu rattaxit, ay jumtukaay des na ko def ca biir, ba nga xam ne heure bu fa duggee du soxla dara, lépp dana nekk ca biir. Loolu it ca liggéey ba la bokk. Nu fas yéene daal def ko na nga xamante ni noonu la ko bëggee, te ñaan Yàlla defal nu ci tawfeex nun ñëpp, te defal nu ci barke nun ñëpp. Noo ngi ko yëgal bokki taalibe yëpp, di ko yëgal it soppe yëpp nag, ndax lépp tawfeex rek lay doon. Lu ci waaye yéene jëf ko ci it ak dolli ko rek lay doon, zaahiran wa baatinan. Noo ngi ñaan nag lépp loo xamante ni nit ki jëf na ko ci ngir jëm Yàlla, Yàlla na ko suñu borom boole ci jëf yi nga xam ni dana woyofal lool sukuraatam, ba dana àgg ci mel ni karaw guy génne ci ak mooñ. Lépp lu ci waay yéene ci jëf ko ci, Yàlla na ko sa borom def muy jëf joo xam ni dana yaatal jëf yi, bokk ci jëf yi yaatal bàmmeelam lool, te di ko leeral lool, te bañ faa gis dara lu ko naqari. Yàlla na ko Yàlla boole ci jëf yi nga xam ni it nag ëllëg bis penc ba dana wëlbati ko nekk leer, nekk ker gu ñuy keroo. Yàlla na ko Yàlla def muy leer goo xamante ni muy jëf jooju yi tamit dana mel ni melax ci jéggi siraat, Yàlla soppi ko muy këru jannatu firdawsem. La jiitu loolu it képp ku ci jëf fii nga xam ne fi lañ nekk ni ci àdduna it, maa ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala lépp lu mu bëgg di ko yéene di ko ngoor, Yàlla jàppandal ko ko ci, defal ko ca ndam te defal ko ca tawfeex. Moo xam kayit wu muy wut la ak fu mu ko mën di wute, moo xam jàngoro ju nekk ci yaramam la, moo xam place la bu muy wut, moo xam njaboot gu muy sàkkoo la, wala njaboot gu muy sàkkoo dolle ko, wala lu ko jaaxal ci boppam, wala ci ak njabootam, wala ci ab liggéeyam. Loolu lépp maa ngi ñaan sa borom subhaanahu wa taala lépp nu ci nit jàppe, sa borom fajal la aajo joojee te teggi la tiis yooyee ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak suturaam. Ñu tàmbali ko te matal ko ci lépp di ak cant, te lépp di tawfeex ak kaaraange. Liggéey bi jëwriñ ji mooy Alxaaji Asan Kan mi, moom la ñu ko féetale, muy war koo jëwrinu. Li jëm ci wàllu maçon yi it, sëñ Modou Sadi Ndiaye mi wax naa ko ko léegi ci biir, bu jógee muy sëñ Modou Sène, sëñ Dame Diop, sëñ Basiru ak maçon yiñ ko àddal yépp ci kër gi, ñu fexee daje ba li ngeen a jóge fii dajeen waxe ñu xam ne dañ cey dal di jublu, ndax dañuy daal di tàmbali mool yi, daal di tàmbali jublu ci liggéey bi incha allah. Kon nag ñun ñëpp nu def ci yitte. Li ma ciy dolli rek, maa ngi sant ñëpp, ndax démb ba bërki démb fii ma nekk ci Jannatul Firdaws mbooloo mu bari fekk nañ ma fi, kenn ko ci nekk di feeñal yéeneem, muy góor muy jigéen muy ndaw. Yëg naa ni day sama yitte seen yitte la, waaye nag nu xam ne suñuy lépp lu nu yitte wati it saa borom dana nu ca teg loxo ci zaahir ak ci baatin. Maa ngi sant ñëpp cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ci.
Ci nii ñu feeñale yéene ji ak nii ñu doxale yitte ji, cant gi fees na dell ci sama xol. Dama koy delloo suñ borom mi nga xamante ni kenn ku ci nekk lam bëgg ci boppam Yàllaa ko ca mën a defal tawféex jum kawe njortam. Kenn ku ci nekk lam ragal ci boppam it Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo mën a dox diggam ak loola. Kenn ku nekk lam bëgg Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Ñun ñëpp sunu borom def nu nuy jenn jëmm rek ci zaahir ak ci baatin, saxal sunu ànd te rafetal ko te bokk nu defal mujj gu rafet. Donc ci woo bokki taalibe murit yépp nag, wala jullit ñëpp, képp ko am yéene jëf te Yàlla rek tax, loolay jëf la joo xam ne jëfi sunu borom rek la. Kon noo ngi ci woo ñëpp. Ni ma waxee léegi ci biir nag, tàmbali nañ yéene ji, tàmbali nañ it yitte ji, waaye dafa laaj it ab dox. Dox bi moo di tàmbali naa ko ci sama bopp, mu ñëw ci El Hadj Assane mi ma teg liggéey bi ci loxoom, jaayante gum ci def, nu it nu def ko. Loolu lay digal bokki taalibe bi yépp, noonu laa ko waxee jëwriñ ni ci biir léegi. Wax gi nag liñ doon wax fii léegi ci biir du lenn, ab soññee rek la, amul beneen jubluwaay. Ndax fii ñu toog rafet naa njort ci nun ñëpp, amul ku ci jëfati di gis ci sa bopp dara, baa ngay xalaat ci sa bopp dara, lu may jëf ji lépp di bànneex rek ci noonu. Ku am ab dërëm bul ko xeeb, ndem moom nga mën a am. Ku am ñaar dërëm it bul ko yéem, ndem moom nga mën a am. Digaluma kenn lu mu mënut, teguma kenn lu mu attanut, xamee suma ci loolu te duma ci dox ba keroog may sàngoo suuf. Li ma bëgg daal, lu nit di jaayante nay loo man nga def koy te Yàlla rekk tax, te bu ca dara dolleeku, bu ñu gis sunu bopp, bu ñu gis sunuy jëf. Kon maa ngi digal ñépp ku man di doon, weer wu dee gannaaw yitte ji ñu feeñal sunu bopp ci nun ñépp, képp ku man dërëm na ko def, ku man ñaar dërëm na ko def. Saa su weeru dee ñu bokk ko dajale mu dem ca liggéey ba, ba keroog sëriñ ba di ca am lam bëgg ak nam ko bëggee. Waxuma nag kenn def lu mënut. Man lii ma wax it dama koo wax nii rek, waaye dama leneen lu ma am sama lenn du ko fekke, insha allah dama ko cay def. Loolu moom day loo xam ne lu ma yeew ci sama bopp la, nga xam ne sañu ma ko yeewi feek maa ngi am kàttan di dund di dox di wéy. Waaye nag leneen lu jàppandiwaat it dama ko ciy def. Keneen ku man di doon bu demee ba gis ni kat taw fee xam yokk na it, bu mu yem ca loola, na daal di dolli rek. Loolu it maa ngi koy digal kon bokki taalibe yépp, nu bokk gën cee góorgóorlu, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, ñu def ci yitte ñun ñëpp. Ñenn ñu ci nekk daal fañ nekk nañ dajaloo noonu. Waaw, ngan yi ma doon def it woyofal naa ko tooy, génn bi it woyofal naa ko tooy. Li may am lii sama yitte daal mooy liggéey bii may liggéeyal Sëriñ Saalix, ñu jëf ko ba mel na mu ko bëggee. Loolu rek mooy sunu yitte. Kon nag noo ngi ñaan lépp ñëpp, ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawféex, di ñaanal ñëpp sutura, di ñaanal ñëpp kaaraange. Yaa di ñaan sama borom gën noo bokk dëra ci siraatal mustaqim te musal nu ci mépp ndog ak pakk ak musiba ak balaa. Maa ngi dolli di jéggal ñëpp, di baalu xàq ñëpp, tey baal xàq ñëpp, tey ñaan sunu borom ñëpp mu boole nu jéggal. Nanu baalante xàq nun ñëpp, te ku ne la mu bëggal boppam mu bëggal ko moroom ma, te ku ne rafetal aw dégginam, ku ne rafetal aw gisiinam. Su ma waxee juum sax, yéen rafetal leen ko ci seen dégg gu rafet. Bu keneen waxee juum it, nan ko rafetal nu itam suñu déggin wu rafet. Di jéggalante, di jëlalante, tey dox jëm ca kanam, tey bañ di geesu. Nañuy wattandiku werante, nañuy wattandiku téesante, te loolu lépp nañ ko tàmbalee ci sunu biir. Ku ne leen bëggal boppam na ko bëggal morom ma. Képp ku ci def njuumte ci sunu biir, nañu xam nañuy laabirante laabirante gu rafet te Yàlla rek a tax. Kay laabiire na ko def ngir Yàlla te bu mu ci jublu dara. Kañuy laabiire na nangu ak laabiire ngir Yàlla. Nga xëy ne kum doon lu baax rek ko koy tax a jóg, moo koy tax a wax, moo koy tax a melowoo la muy melowoo. Kon noo ngi ñaanal ñëpp jàmm, tey ñaanal ñëpp tawféex, tey ñaanal ñëpp it sutura su sax dàkk, di ñaan suñu borom saxal ànd bi te rafetal ko te bokk nu defal it mujj gu rafet. Kon noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Waaw kay, jërëjëf. Wax day def su yaatoo, kenn ku ci nekk rek da cay am ab nar, ndax sooy wax kenn ku ne dana am fu mu déggee, kenn ku ci nekk dana am lu muy yanu. Yow man ngaa waxee ci sa xaal, Waaye fekk na da nga gis mbii fa mu mel ni man sukuraat dong laa ragal. Nga gisaan meneen mbii fa mu mel ni man moom it bàmmeel rek lay tiit. Man nu may def ba buñ tekkee samay loxo ak samay tànk ba yor ma ci ñëpp woon ma gannaaw, moo man nan lay def. Kooku loolu rek lay tiit. Am na ko xam ne la muy tiit rek mooy bis ba nga xamante ni kenn ku ci nekk da nga jóge ci sa bàmmeel fëgg sa bopp jëm ca daje ba, ma daje boobee nan laa fay teewe ak nu muy mel ci man. Am na ko ki la muy tiit mooy bu téere yi wadd, ma mën sama téere ndeyjoor laa koy jëleem càmmooñ am gannaaw, loolu rek mooy doon jàqareem. Am na koo xamante ni lay doon jàqareem it mooy Yàlla mi ma bind, melal ma, kàttanal ma, indi ma ci kaw suuf di ma xéewalal, ma dëkk di ko moy, di def ay rëcc rëcc ak a njàqare. Ma man bu ma teewee fi kanam moom mu di ma laaj mooy luy doon sama lay, kooku loolu rek ay njàqareem. Am na koog nag sunu borom dimbali na ko ba loolu lépp sunu borom taw feexal na ko ba xalamam lépp mooy jëmm Yàlla ji rek la bëgg moom, xalaatut aljana, xalaatut sawara. Am na koog la muy tiit ak ragal mooy man bu may jéggi siraat damay rotam, damay jàll. Am na koog la muy tiit lépp mooy nan lay def ba mucc sawara ak nan lay def ba tàbbi aljana. Am na mag mu neex mu naa ne man kay aljana naa fa am ab pant rek, xam nga kooku foofa la toll, waxuma ay këru yaatu dara, waaye man naa fa am ab pant rek. Am na koog nag moom jeex na takk ci boromam ba yooyu xalamatu ko, moom Yàlla rek la bëgg, lu man di xew rek Yàlla rek la bëgg, moom bëggut leneen, dolliwu ci dara, ragalutut aljana, du lu muy xalaatati sax, génn na ko ci xelam, faay na aljana far na ci moom, sawara far na ci moom, lu dul Yàlla far na ci moom, Yàlla rek ne fi moom. Mooy tax wax bu yaatoo kenn ku ci nekk rek ak lam ci jël. Ñu xam ni it yéene jii nu am di ko wax, ñu di ko jëf ci diiwaan yi, jotewut ak dara jëf jël yi nu weesu, jotewut ak dara kuréel bu ne lam tënku woon. Lii nii day liggéey bu gaar bu nu suñu kilifa sant, nu war a fexe liggéey bi rafet, ñu dellu ci yitte. Loolu it nañ ko bàyyi xel baax, kenn ku ci nekk taxawee yam amoon yëpp da cay dellu di ca def, waaye nag mu xool nag lu mën a jaayante ci weeru dee. Li ma wax léegi, ku ne defal la nga man, bul xeeb dërëm neem moom nga am, bul xeeb ñaari dërëm neem moom nga am, yanul loo àttan. Gannaaw xam nga fañ jëm, xam nga dox bi li fi nekk, yanul loo xam ne da nga mën a dox ba àgg ak moom.
نعم رب الأكرم الوالي.
Asalaamaaleykum.
ناجيت برا ودودا مغنيا وخدا حاجي بكن نعم رب الأكرم الوالي.